Bi ci tegu moo di Sidina Cheikh nee na mi ngi dénk njaboot gi pour ñu mën a àgg ci Yàlla, ñu fonk alquranul karim. Waaw, afdalu dhikri mooy qiraatul quran. Alquran dhikr la, wa innahu la dhikrun laka wa li qawmik. Ku bëgg a àgg ci Yàlla àggin wu gaaw a gaaw, na nga ñeme jàng alquran. Seen maam Cheikh El Hadj Malick daf daan naafila alquran. Kon taalibe yi, bu ñu dëddu alquran, bu ñu ko dumóoyu, bu ñu ko wotteeg xasaayid yi, bu ñu ko wotteeg tawassulaat yi, xilaasu dahab lu mu baax baax, fala budda lu mu baax baax, salaatul fatixi lu mu baax baax, jawharatul kamal lu mu diis diis, benn xarfu bu bokk ci alquran moo gën yooyu yépp, mbokk yi. Kon bu kenn tuumaal sidina Cheikh radiyallahu anhu ne dañoo wax ne benn xatmatu alquran, benn peru salaatul fatixi moo gën 6000. Xam loolu koo ko dégg sax xam ne sidina Cheikh du ko wax. Amul, amul. Boo julli woon jàng fatiha, jàng fatiha ba noppi teg ci salaatul fatih, sa julli baaxul. Salaatul fatih du alquran. Boo defoon fatiha ba toog ci noppi def ci jawharatul kamal, sa julli baaxul. Alquran kalaamullah bi Yàlla wàcce ala qalbi rasuli sallallahu alayhi wa sallam al mutaabadi bi tilawati.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw mbokk yi, lii de bokk na ci feem yi nga xamante ne ñi nga xam ne dañuy woo nit ñi bëgg leen a tënk ci ay caaxaan dañ koy faral di def. Yii ñuy wax nii du caagante ne gëmuñu ko de, wala gëmuñu ne ci seeni kilifa la jóge, déedéet. Waaye xam nañu ne jamono Yàlla dogal na mu soppiku soppiku koo xam ne ñi nga xam ne ñooy woote ci dëgg, di leeral dëgg ngir nit ñi sax ca, di leeral neen ngir nit ñi sori ko, jekku nañ leen ci ay tomb yoo xam ne dañ koy faral di suluñi ci seen yoon yooyee, te ñoom ñay kilifa yoon ya mënuñu ko layil seeni ndongo itam. Loola ma ngay jaxase seenum xel ba ñu bari ca ñoom ca la Yàlla jaarale seenu gindiku. Ñu daan ne ah, kon tomb yi nga xam ne kat lottu nañ ci layal ko te mi ngi ci yoon yi, nan ko ci génne, nan fexe ba dugal ci bopp nit ñi ne lii moom bokku ci, wala sunuy kilifa waxuñu ko, donte ma nga ne fàng ca téere ya, kenn mënatu koo far. Waaye nañ def noonu ngir téye ko sunu njaboot gi nga xam ne ña ngay commencé di saaw. Ngir lan? Ngir ne ay nit ñi ngi leen koy gaaral di ci teg seen baaraam te mënuñu koo layal, te buñ dellusee ci ñun kilifa it mënuñu koo layal. Kon que loola, comme que loola nag ma ngay waaj a yàq di tax nit ña di sikki sàkkaaka wan gannaaw yoon yi, nan fexe ba dugal ci bopp ñëpp ne loole waxeesu ko, mu tukkee ca kilifa ya bokk ci. Bu ko defee ñu téye ko njaboot gi.
Amee nit ki àq di ko liggéeyloo.
Nee na amee nit ki àq di ko liggéeyloo.
Mu ñaq.
Mu ñaq.
Nga war koo fay balaa ñaq waa muus.
Nga war koo fay balaa ñaq woo waa muus.
Mu lay topp di la fayeekuwaat ba ñaqaat.
Mu lay toppaat di la fayeekuwaat ba ñaqaat.
Te li nga amoon ci lu baax yàqu na.
Nee na li nga amoon ci lu baax lépp yàqu na.
Nga yéex a julli tàkkusaan, nekk ca làmbu ja.
Nee na nga nekk ci làmbu jaag yu mel ni moom ba yéex a julli tàkkusaan.
Ba nga xam ne muxtaar ma paase na.
Ba nga xam ne muxtaar ma paase na.
Nga door di ko julli.
Nga door di ko julli.
Li nga amoon ci lu baax yàqu na.
Li nga amoon ci lu baax lépp yàqu na.
Loola di yàqu nag.
Loola di yàqu nag.
Fa lay bàyyi payoor ak salaatul faatiha.
Nee na loola day fa lay bàyyi payoor ak salaatul faatiha.
Bu ko Yàlla xasee nangu jeex na. Kenn
Moom bu ko Yàlla xasee nangu jeex na, kenn mënu koo yàq.
Cheikh na Tijaani nee na.
Nee na Cheikh na Tijaani nee na.
Waliyu Yàlla bi gën a rëy maqaama ci waliyu yi.
Waliyu Yàlla bi gën a rëy maqaama ci waliyu yi.
Te mosta jaamoo Yàlla ci salaatul faatiha.
Te mëstu jaamoo Yàlla sax ci salaatul faatiha.
Te mu dund millions yi at la wax, million ci at la dund.
Te mu dund million ci at.
Te musul cee mooy Yàlla.
Te musu cee mooy Yàlla.
Yow nga toog fii rek.
Yow nga toog fii.
Jàng 10 salaatul faatiha la wax.
Jàng rek 10 salaatul faatiha.
Kooka lam am ci payoor yépp buñ ko tegoon ci baskil.
Kooko li mu am ci payoor yépp bu ñu ko tegoon ci baskil.
Yow sa 10 salaatul faatiha yi.
Yow sa 10 salaatul faatiha yi.
Daan na kooka noonu.
Daan na kookale.
Kon salaatul faatiha kenn xamul payooram.
Nee na kon salaatul faatiha kenn xamul payooram.
Am na garanti bu beneen yaa jaamu Yàlla amul ci garanti yi.
Am na
Am na garanti boo xam ne am na ko.
Am na garante goo xam ne am na ko.
Te yeneen jaamu Yàlla yi amuñ ko.
Te yeneen jaamu Yàlla yi amuñu ko.
Boo nekkee wëliyoob Yàlla.
Boo nekkee wàlliyoob Yàlla.
Mooy Yàlla goo mën a def.
Mooy Yàlla goo mën a def.
Te yaa ngi liggéey salaatul fatiha.
Te yaa ngi liggéey salaatul fatiha.
Kenn du la bindal bàkkaar.
Kenn du la bindal bàkkaar.
Benn wëliyu rek lañ dul bindal bàkkaar ci wëliyu yi.
Benn waliyu rek lañ dul bindal bàkkaar ci waliyu yi.
Mooy wëliyu boo xam ne la muy jaamoo Yàlla salaatul fatiha ko.
Mooy waliyu boo xam ne la muy jaamoo Yàlla salaatul fatiha bokk na ci.
Waaye lu sa maqaama rëy rëy ngay fanaani asamaan.
Waaye lu sa maqaama rëy rëy ngay fanaani asamaan.
Te doo liggéey salaatul fatiha.
Te doo liggéey salaatul fatiha.
Du teree bàkkaar boo def rek ñu bindal la
Du tere bàkkaar boo def moom dañ la koy bindal.
Waaye salaatu
Mel ne golo gi nga xam ne moo boot doomam, boo koy dàq ba nar koo jot, mu xam ne nar naa sànku wala boog nar naa alku, doomam alku, day wetti doom ja sànni ngir nga jàpp doom ja moom mu raw. Du caagente ne daa bañ doom ja de, du caagente ne bëggul doom ji, waaye daa bëgg kenn ci ñoom ñaar mucc. Comme que doom ji da koy diisal te doom ji munta dawal boppam, kon na wetti doom ji sànni moom mu rawale ba kanam. Kon lii kii def ca buntu boobee dong lay dugg, du dugg feneen. Lii lu mat a bàyyi xel la. Moom lay wax saa su ne, arab day wax ne alxariqu yataallaqu walaw bi xuyuuti alqamar. Ki nga xamante ne day lab, ay noppam sax dana ca jàpp, wala ceeñeeral weer wi nga xam ne moo dal ci ndox mi def ay rëdd dana ca jàpp, jàpp ne bu ko laawee, bu ca jàppee dana mën a mucc. Waaye lii lépp du leen musal. Lii muccal nit ki du lenn lu jëm ci ay feem ak tënk nit ñi ak nax leen, takkal leen ay laab yoo xamante ne day tax ñu leen di manipuler, di leen jëmale ndeyjoor ak càmmooñ. Duñ gis li jëm li féete li leen féete ndeyjoor, duñ gis li leen féete càmmooñ, seen kanam rek la ñuy xool ngir ñu wommat leen jëmale leen fa ñu bëgg ñoom. Lii musal nit ki mooy mu tënku ci dëgguk sunu boroom gi, alxaqu min rabbika fala takunanna min almumtarin. Borom bi tabaraka wa taala nee na dëgg mooy li nga xam ne moo tukkee fa Yàlla subhanahu wa taala. Dalika bi anna Allaha huwa alxaq. Borom bi tabaraka wa taala mooy dëgg, te it ku ko jaamu yow yaay yaa jël sa njaamu teg ko ci dëgg. Lu dul loolu ay caaxaan la. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam mooy dëgg, mooy yonent bi nga xam ne boo ko toppee da nga gindiku comme ni ko alquran waxe. Alquran mooy dëgg, lislaam mooy dëgg. Kon nañu tënku ci dëgguk Yàlla miy dëgg, tënku ci njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne am njàngaleem mooy dëgg, ngir ñu sax ci dëgg ba dajeek ngërëmal sunu boroom subhanahu wa taala, te moytandiku wootekat yi nga xam ne ñooy woo nit ñi ci ay caaxaan, di leen taaralal li nga xamante ne mooy yooni caaxaan, di leen nax, di tafu seen pas-pas. Yàlla ñu Yàlla musal ci ñu mel noonu te saxal ñu ci dëgg ba ba ñuy dajeek ngërëmal borom bi tabaraka wa taala. Wallahu taala a'lam.